Woon naqar muy Jules Baldé Junior nekkoon fi mbër daan bëre, Yàlla jël ko, ñu ko ñaan Yàlla yërëm ko, taxaw aljana. Boy Niang, ñu gis la tey nga ñëw ànd ak sa staff, sa papa ak sa ay sa conseil en communication di kànjeeg yëpp, nga ñëw si dëj bi loolu.
Waaw, ñuy sant Yàlla rek, di masawu ñëpp, man masawu monde làmb ji, di masawu waa Pikine bu baax a baax. Àdduna nii la rek, ku sa bés jot rek nga dem. Jules Baldé suñu waay la woon, Abibulaay suñu frère la woon. Waaye lépp luñ ci mën def nañ ko ci tawatam bi. Yàlla def na, Yàlla jël na ko, ñu koy masawu famem, di ko masawu waa Pikine wala métti daal. Ñu ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale suñu bopp, di ko jaale suñu mbokk mbër yi ko bokkal.
Amoon nga ak moom relation?
Non, suma waay la woon, suma waay la woon ndeysaan. Diggante nañu yàggul sax ci ay vocal. Waaw, ku baax la daal ndeysaan. Ñu ngi koy ñaanal suñu boobu xale ko àjjana yu kawe. Waaw, comme ni ma la wax rek, ñëpp jàpp nañ ci Yàlla lii la bëgg, suñu borom la bëggee. Sant Yàlla bu baax a baax. Ñu koy masawu ñëpp nag, am di jàmm yi, di ko jaale ñëpp, di ko jaale njabootam ak waa këram yeeg yëpp, di ko jaale waa Pikine, di ko jaale waa équipe Falaye Baldé, di ko jaale suñu papa Pape Diop Basson, di ko ñaan suñu borom dafa ko bu baax. Waaw, ñuy ziar ñëpp, di bëggee ñëpp waaw.
Tey bu ma la, parce que tey lamb ji dafa bëri yu mel ne di ci am, des fois mbëri am ay jafe-jafe, ñu naan nañ leen ketal, nañu woo autorités yi. Est-ce que mbëri loolu jotul ñu jël ci en compte, maanaam jéem a xool ñoom ni ñuy taxawee seen bopp pour yu mel ni su amee ñu mën cee def liñ ci war a def ñoom?
Waaw, noonu la, loolu beneen waxtaan la nag. Dafa fekk ne mbër yi il faut ñu am organisation rek. Le fait que bu ñu amee organisation, les lutteurs en activité, comme li ma mosoon a wax rek, bu ñu nekkee en organisation, képp ku tawat si ñun war nañ ko mën a faj rek. Mais il faut que ñu organiser wu, dara mënul dox sans organisation. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi bëggee ñëpp, jàmm ci ñëpp incha allah.
Organisation bi est-ce que dina yomb?
Dañuy fexe ne rek mbër bu am combat ak lu mu tuuti sax, boo fayee 10 dërëm sax nga joxe 2 dërëm. Bu ko defee nañ am fond boo xamante ni ku tawat, ñun sax ñuy sant Yàlla, mais am na mbër yoo xamante ni li ñuy fayee ko dafa néew daal, bu ñu tawatee ñu mën leen faj.
Parce que gars yi
Mais yooyu yëpp mën na nekk. Mais fi mu toll nii Jules Baldé ñu ngi jàppale nañ ko, sant Yàlla daal. Mais affaire yi moo metti, xam nga, toogaay bi metti, feebar bi yàgg. Suñu borom moo ko bëggee nii, moom la ko jëlee. Nit feebar na de dem, nit feebaru dem. Yàlla moom ku mu bëgg a jël du koy jël. Ñu koy jaale di ko masaw ñëpp, am di jàmm yeeg ñëpp incha allah.
Yow itam ñu bëri dañ lay jël, faral di jël exemple ci xale yi nekk ci làmb ji, ci communication, comportement. Tey mbër yi, est-ce que adversité bi bu jàllee, est-ce que jotul tamit ñoom ñuy sóor yu mel nii? Parce que xam nga des fois gars yi adversité bi daf leen di yóbbu ci ay niveau yu xaw a doy waar daal.
Waaw, mais adversité bi dafa am limite quoi. Mooy gisee tey gisoo xàmmee woo mbëru Pikine la wala mbëru Parcelles wala mbëru Guédiawaye wala Fass. Ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Làmb ji suñu métier la, dañuy liggéey parce que loolu fi nem comme ni ngay liggéeyee, yaa ngi nii liggéey, ñun tamit dañuy liggéey. Comme li may wax rek, sama moom may wax bu jeexee rek mu jeex daal incha allah. Jaajëf.
Kontaan ci yow.
Jaajëf Babacar, jaamu ci yow Lamine, jaajëf.
Jaajëf.